لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Jërëjëf sëñ Moustapha ci présentation bu rafet bi nga xam ni def nga ko léegi. Italien nga wax nag, dégguma ci dara, waaye am na lenn lu ma ci jot a for. Maa ngi gërëm association bi nga xam ni ñoom ñoo organiser lu mel nii. Je crois que lu am solo la, waxtaan bu am solo la jëm ci famille. Damay wax ni waxtaan bi mënoon nañ ko jël def ko Sénégal, dafay mel ni à peu près même problème yi rek moom la ñuy dem di waxtaanee foofu. Mënoon nga ko jël yóbbu ko Amérique, boo dee dem it même problème yi nga fay fekk. Dinaa ci ñëw léegi. Dañu toll ci période boo xam ni dañuy wax crise de la famille, maanaam famille ci boppam, adduna bi yëpp la wër, moom moo commencé am ay jafe-jafe, moom moo commencé am ay téq-téq. Loolu dinañ ko làmb tuuti, dina am lu ñu ci wax. Damay donc tàmbale remercier bu baax a baax a baax a baax, gërëm bu baax a baax a baax association bi yëpp, di gërëm aussi suñu mbokk italien yi nga xam ni yaatal nañu suñu mbokk sénégalais yi fi nekk di liggéey, di fi yëngu, di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xam ni taxaw nañ ko. Ñu may ma rek ma gërëm soxna Ndeye Marie, parce que boobu ba léegi maa ngi nekk këram, mu may toppatoo bu baax a baax a baax. Ma gërëm tamit soxna Khoudia Ndiaye Diop moom itam. Kon ay soxna dong laa fi gërëm. Mu mel ni kon lu xew rek góor ñi ñoo tooñ. C'est pas parce que dañ maa corrompre, waaye daal gërëm naa leen bu baax a baax, yaaw saas. Dafa am benn borom xam-xam bu tudd Sénèque. C'est psychologue bi nga xam ni moom moo njëkk a intervenir, muy monsieur Tanguetti. Bi muy jeexal, mi ngi tudd benn philosophe bu tudd Sénèque. Mu ni philosophe boobu dafa indi lu rëy jëmale ko ci mbirum kër gi. Sénèque boobu dafa bokkoon ci benn école bu ñuy wax stoïcisme, maanaam ci mbirum philosophie ñoom la ñu tuddee woon les stoïciens, ñoom Sénèque. École boobu koo ko jiite woon mi ngi tudd Zénon de Citium, moom moo jiite woon école bu mel noonu. Xam nga ñoom lan la ñuy jàngale? Nee nañ lu xew ci àdduna bi Yàlla moo ko waral. Ñooñu lu ñuy jàngale mooy lu xew ci àdduna bi Yàllaa ko waral. Ba pare ñu tekki ne Yàlla de moom amul dëgg, waaye Yàlla mooy dëgg, maanaam du juum mukk. Parce que koo ni dafa am dëgg, suba mën na bañ a am dëgg, waaye ki nga xam ni mooy dëgg ci boppam, kooku du juum mukk. Moo tax ñu ni kon moom Zénon de Citium moom mu ni kon lu la dal rek nangu ko. Ñu ni ko waaw, yenn saa yi nit mën a juum di, mu ni donte Yàlla moom mooy dëgg, dafa bàyyeeg nit nag yenn yi ak sago boppam. Ñu ni ko loolu noo koy expliquer? Ku ñuy wax Chrysippe, moom ak Sénèque ñoo bokkoon école. Chrysippe moom itamit stoïcien la. Mu ni jëlal ñetti objet nga teg ko ci sa kanam. Jëlal benn bal bu rond, après nga jël potu Gloria, après nga jël potu kanja bi nga xam ni comme dafa xaw a am flèche ni, nga teg leen ci sa kanam, nga dóor leen, nga football leen. Mu ni benn wéq nga leen di wéq, waaye ni ñuy dawee du bokk. Te pourtant benn wéq bi la, benn wéq bi moo wéq bal bi, wéq Gloria bi, wéq kanja bi, benn wéq bi la, waaye nañuy doxee du bokk. Bal bi moom day dem fu sori gaaw, Gloria bi tamit xëy na mu jàdd xaw a dëng tuuti, kanja bi ñaari yoon lay wëlbatiku daal di taxaw. Te pourtant benn tànk bee leen wéq, te benn wéq bi la leen jox. Muy noonu la demeek nag suñu digganteeg suñu borom, maanaam benn wéq bi la, waaye ku ci nekk nag am na noo koy jëlee, informé wu ko, di ko doxale, muy sa part de responsabilité ci li xew. Loolu la stoïciens yi jàngale, ni kon nañu delloo lépp suñu borom. Je crois que loolu dafay baax tamit buñ ko waxee pare ñu yokk ca. Moom loolu la jeexalee waxtaanam, moom mi doon wax ci mbirum psychologie, muy monsieur Tanguetti. Te li muy wax mu teg ko ci science. Science nag amul Sénégal, amul Italie, amul France. Science science la. Xam-xamam màcc ci mbirum psychologie. Psychologie li ko tax a jóg moom mooy Bopp doomu aadama bu am jafe-jafe. Sociologie li ko tax a jóg mooy man li may yëngatu mooy société, pénc bu am ay jafe-jafe. Léegi ñaar yooyu dañ leen di boole, bu ñu leen boolee mu nekk psychologie sociale, ndax pénc bu amee jafe-jafe, bopp yi yëngatu, bopp yi tamit bu ñu amee jafe-jafe, pénc ma yëngatu. Ñaar yi dañoo ànd, moo tax ñuy wax psychologie sociale. Waaw, léegi bu ko defee kon ñun bu ñuy waxtaan ci mbirum famille, constat bi mooy kon famille yi dañoo am jafe-jafe, parce que lu amul jafe-jafe soxlawul ñuy daje ñun ñëpp di ci waxtaan. Bu fekkoon lépp mi ngi jaar yoon, dañ naan alhamdulilah rabbil alamin ba pare gën a góorgóorlu ca loola. Waaye bu ñu demee ba toog nag daal ni ñun ñëpp dañu toog daal di daje waxtaan ci, woo psychologue bi muy monsieur Tanguetti mu waxtaan ci, woo oustaz Aliou Sall di ko kaay nga waxtaan ci, woo ma man, ñun ñëpp ñu daje, ñu ñëw leen ñu waxtaan ci loolu, ku ci nekk indi sa xalaat. Kon xam nañ ni dëgg-dëgg nag famille am na jafe-jafe. Dafa am benn boroom xam-xam bu tudd Claude Lévi-Strauss. Claude Lévi-Strauss nee na li nga xam ni moo wutale doomu aadama ak mala mooy famille. Nee na li wutale doomu aadama ak mala mooy famille. Famille nag ci niñ ko xamee woon bu njëkk, maanaam góor ak jigéen buy sëy ba pare indi njaboot. Moom loolu mu ni boo ko dee xool, nit ñi bi ñu demee ba ni léegi nag nañu defar famille, nañu sëy, mooy man mënatuma sëy ak sama rak, mënatuma sëy ak sama mag, mënatuma sëy ak sama wéyjur bu jigéen, damay obligé dem ci beneen kër jëli fa soxna. Waaye ña nekk ca beneen kër googu tamit ñëw sama kër, ñoom jëli fa soxna, ñu daal di weccooy soxna, weccoo ay mag ak i rak. Mu ni ca booba la ñu commencé wuutaleeg mala yi nga xam ne ñoom ci seen biir rek lañ ko yemale. Boo delloo ci ñun ci suñu penc yi, muy penc Afrique yi, boo ci delloo da ngay gis ne famille nekkul woon rek ndey, baay ak ay doom, dafa yaatu woon. Moom la ñuy wax famille élargie. Dafa nekkoon famille bu yaatu, nga xam ni boo ko dee xool ab dëkk yëpp, boo ko dee xool dëkk ba yëpp mën na nekk benn famille. Dëkk bi mën na yaatu lool, rëy lool, waaye dëkk ba yëpp benn famille lay doon. Looloo tax wolof yi naan kër, bu ñu nee Kër Masaar mooy waa Kër Masaar, ñoom ñëpp Masaar moomu ci moom la ñu soqe ko. Bu ñu nee Kër Njaay Loo wala ñu ni Kër Daawda wala yu demee noonu, oustaz xam na loolu parce que fa mu dëkkee sorewul foofa. Bu ko defee nga xam ne ña nekk foofu yëpp ay mbokk lañu, ñoo bokk fa ñu soqe ko, muy kooku nga xam ni moom moo sañ ci dëkk bi. Kooku nga xam ni moom moo sañ ci dëkk bi. Yenn saay ñu ni nga dégg ñu ni Njóobeen wala Njaayeen wala ñeneen ñi di wax Kunda, Siise Kunda, Ture Kunda wala Tamba Kunda, mooy waa Tamba, waa ñi nga xam ni Tamba la ñu sant dajaloo foofu, ñu tuddee ko Tamba Kunda. Touré Kunda, ñi nga xam ni Touré la ñu sant dajaloo foofu. Ñeneen ñi di wax Sare bu fekkee ne alpulaar yi la. Yooyu yëpp daf lay wan ni kon ndeke ne famille dafa nekkoon famille boo xam ni famille bu yaatu la. Foofa buñ daan takk sëy, dañ koy takk ci biir famille boobu. Nga xam ne nit ki ci boppam bu ñëw di bu nekkee ku góor la ñëw di ñaan soxna, moom du ko góor ki moom moo intéressé nit ñi, mais ca famille ba mu soqee ko moom moo intéressé nit ñi, fan la bokk. Bu ñu xamee fi mu bokk rek, dinañu xam ni kii kat, ah, fa mu jóge de Oustaz Aliou Sall fa la bokk. Te Oustaz Aliou Sall xam nañu taxawaayam ci penc mi. Moom Oustaz Aliou Sall boobu xam nañ ni fa mu jóge. Kon nag mën nañoo am yaakaar, mën nañu am kóolite ci famille boobu, mën nañu am kóolite ci famille boobu, ci kooku, ndax ca famille ba mu jógee, ci askan ba mu jógee, moom moo tax ñu war ko wóolu. Donc dañ daan jël nit toujours delloo ko ci ab askan, delloo ko ci ab famille, mu nekk famille boo xam ne bu yaatu la. Moo tax même boo ko dee xool, ñi nga xam ne dañ leen doon tuddee géwal, bu fekkee jàng nga téere bi nga xam ne Jibril Tamsir Ñaan moom moo ko bind, mu tudd Sunjata ou le Peuple Mandeng, dafa am ci benn géwél bu tudd Balla Faseke. Balla Faseke boobu dafa ñëw daal ni mbooloo mi: "Ñëw leen, dafa am lu may waxtaan." Ñëpp daal di ñëw wër ko. Mu ni nag: "Balaa may tàmbalee waxtaan, faw ma wax leen ki ma jur. Bi ma waxee, bu ma leen waxee ki ma jur ba pare, dinaa wax ki ma jur kooku kan moo ko jur moom itam. Moom moomu ko ko jur kan?" Ñu ni ko: "Waa, loolu yëpp lu tax nga koy wax?" Mu ni: "Parce que bu ma waxee lu ñaaw, dadul yem ci man kese, dafay topp sama giir yëpp." Moom Balla Faseke nee na bu ma waxee lu ñaaw, du yem ci man kese, day topp sama giir ba pare nag sama njaboot yi nga xam ni ñoom laay meññ, ñoom it da leen di tomp ba abadan. Dañ naan leen seen baay moo fi waxoon lii, seen maam moo fi waxoon lii. Kon loolu nag dafa mel ni yoo xam ni mi ngi oustaz, dafa mel ni mi ngi jóge ci suñu penc mi. Kon pour wax la rek ni famille dafa am solo, parce que boo defee lu baax, sa famille bi yëpp lay topp, waaye tamit boo defee safaan, sa famille yëpp lay topp. Mu nekkoon loo xam ni dafa amoon solo lool, famille ñu bindoo woon ko noonu. Dama bëgg a wax benn affaire boo xam ne bëgg naa tuuti rek ñu Ñu xaw cee bàyyi suñu xel, surtout jigéen ñi. Ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci xelu doomu aadama. Daf ci am kenn ku tudd Sigmund Freud. Nee na nit ki ba muy juddu ba ba muy am 18 at, de jàpp leen bu baax li may wax, ba ba muy am 18 at dafa am fu muy jaar. Ba muy juddu ba ba muy am 18 at. Bu njëkk bi mi ngi tàmbale ba muy egsi ci àdduna ba ba muy am 10 weer ak 8, ba 18 mois. Donc kii juddu ci àdduna ba am 10 weer ak 8, nee na kooka, xale boobu, liir boobu, lépp lu mu bëgg ci àdduna bi ci gémmiñ gi la ne. Boo ko dee xool, lu muy bëgg mooy nàmp, loo ko jox mu jëmale ko ci gémmiñ gi. Maanaam gémmiñ gi daal moom mooy yëg-yëgam, ci lay amee yëg-yëg, ci lay amee bànneex, ci gémmiñ gi. Léegi nag attention, pour lu tax may wax jigéen ñi, te xëy na oustaz na ci dellusiwaat, lu tax may wax jigéen ñi nañ ci bàyyi attention. Moom Freud moom nee na étape boobu, bu fekkee ne xale bi nam ko waree jaalee jaareelewu ko noonu, ndax nañ ko waroon a nàmpalee nàmpale wuñ ko noonu, nee na bu màggee dina am jafe-jafe ci bopp. Te nee na bokk na ci li muy feeñalee jafe-jafe bi muy am ci bopp mooy foo ko fekk mu ngay tux, ndax il faut mu am dara lu mu def ci gémmiñ gi. Li ko manqué woon ca gémmiñ nga foofa, moom lay dem dabu ji bu nekkee mag, muy nekk di tox wala muy def ay yeneen yoo xam ni dafay mel ni daf koy delloowaat ci gémmiñ gi li ko ci manqué woon. Donc nañu def attention ci xale bi nga xam ne mi ngi soog a juddu ba bi muy am 18 at. Nee na bi ci topp boobu moom lay wax phase orale. Bi ci topp moom mooy xale bi dem 10 at, 10 weer ak 8 ba 3 at. Alors foofa mu ni bu fekkee ne am nga ci seetlu, da ngay gis ni xale bi dafay nekk ci phase de sadisme, moom lay wax phase sadique anal. Xoolal, xale boobu dafay mel ne boo deful nànk, boo ko joxee almet mu taal kër gi, boo ko joxee paaka boo moytul mu jam la. Xale bi dafay nangoo sonal, dafay sonal souvent ay muus yeeg ay xaj yeeg yi nga xam ne ñi ngi nekk ci kër gi. Dafa mel ni maanaam dafa am benn coxorte buy nekk ci moom, buy feeñ xale boobu diggante 18 mois ak 3 ans. Mu ni jamono jooju, bu fekkee ne xale bi encadré wuñ ko bu baax, boo moytuwul bu màggee dina am nenn nu muy mel ci def ay jëf yoo xam ni jëfu ñaawteef lay nekk. Donc il faut ñu def ci attention entre 18 weer ak 3 at. Am na ci benn wuyu bu nekkoon Sénégal bu ñu doon wax Ino, xaw ma ba xam déggoon ngeen ko. Ino ak Alex ñoo doon ànd. Ino boobu, boo Ino mi ngi tuddoon Innocent, ñu daal di koy dagg di ko wax Ino. Ino bi mu amee 2 at ci la ay wéejuram génn àdduna, muy dund moom kese. Donc 2 at moo nekk ci phase boobu ma lay wax, diggante 18 weer ak 3 at. Alors comme période boobu amul ñu ko encadré bu baax a baax, moo tax bi mu màggee mu soxoree ni mu soxoree. Donc attention, entre 18 weer ak 3 at, il faut ñu toppatoo xale bi bu baax a baax a baax. Li tàmbalee 3 at maintenant ba yegg 4 at, maanaam benn at, 3 at ba 4 at, foofu dafa am lu ñuy wax complexe d'Oedipe. Complexe d'Oedipe boobu mooy xale bu jigéen bi baayam lay gën a jege que yaayam, xale bu jigéen bi yaayam lay gën a jege que baay, xale bu góor bi yaayam lay gën a jege que baayam. Loolu benn at dong lay doon, diggante 3 at ak 4 at. Bu ñu demee ba 4 at, loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Bu ñu demee ba 4 at ba 10 at, léegi xale bu góor bi day jël baayam def ko royuwaay. Li baayam di def noonu lay bëgg di doxale, xale bu góor bi. Xale bu jigéen bi, 4 at ba 10 at, ni yaayam di def noonu lay bëgg a def, day commencer di toppandoo yaay ji. Boo ko dee xool, xale yi am 4 at yu góor ñi, bu ñuy fo dañuy fo di def comme ni seen baay di liggéey. Bu fekkee seen baay policier la wala gendarme ak yu demee noonu, dañuy bëgg di fooye ay pistolet ak yu demee noonu. Bu fekkee ni seen baay day jaay, commerçant la, dañuy fo di mel ni ñi ngi jaay ñoom tamit. Boo xoolee xale bu jigéen bi, ñoom tamit bu ñu commencé 4 at, ña ngay fo di toggantu, di togg comme seen yaay bu nekkee ci di dem naan dañuy dem marché jëndi jël suuf naan dañuy togg ak yu demee noonu, am seen doomu tubaab. Diggante 4 at ak 10 at, xale bi dafay bëgg, xale bu góor bi day bëgg a toppandoo baayam, xale bu jigéen bi day bëgg a toppandoo yaayam. Loolu la ñuy wax identification. Attention, léegi xale bu góor bi 4 at la am, dafa bëgg a toppandoo baayam te baay bi nekku fi. Dafa bëgg a toppandoo baayam, 4 at, xale bu góor day bëgg a toppandoo baayam te baay bi nekku fi.
Wala sëy bi tas na, xale bu ku jigéen ki mooy yar xale bu góor bi, moom lañ ko dénk. Xam nga lan mooy risque bi? Xale bu góor boobu day toppandoo yaay ji. Moo tax boroom ñaari ku tur ma ngay tàmbalee bu nit bi amee 4 at. Donc attention, nañ ci def nànk. Mën na jógee foofu, mën na jóge ci baay ji mi ngi ci kër gi, absenté wul, mi ngi ci kër gi waaye nekku fa. Xam nga am na ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi mais doo leen gis, duñ fa nekk. Donc baay yi nañu def attention, 4 at xale bu góor bi dafa soxla di leen gis. Xale bu góor bi, xale bu ndaw bu góor bi dafa soxla di gis baayam, dafa war a gën a nekk ci kër gi. Sinon attention, mën na am risque. Bi ci des moom mooy baay ji mi ngi ci kër gi waaye amu fa kàddu. Loolu tamit jigéen ñi il faut ngeen def ci attention. C'est-à-dire que bu fekkee ni xale bu góor bi seen doom mi ngi am 4 at, bu boobaa même bu fekkee ni yow yaa yor kàddu gi ci biir kër gi, nëbbu ko xale bu góor bi. Même bu fekkee ne yow yaa dominé seen papa, lu loo ko wax lay def, bu fa doom bi am 4 at taxawee, nëbbu ko, mel ni sa papa, sa jëkkër moom moo la dominé. Sinon xale bi boo moytuwul yow lay toppandoo, du toppandoo baay ji. Du li ma wax foofu leer na. Donc diggante 4 at ak 10 at nañu def attention ci ni ñuy gungee xale yi, parce que période d'identification la. Bi ñu demee 10 at ba 13 at, loolu la ñuy wax première phase de latence. Première phase de latence boobu, 10 at ba 13 at, xale bi doon toppandoo baayam bu góor bi daf ciy gën a sori, dafay dem gën a sori ci toppandoo bi. Ku jigéen ki 10 at ak 13 at day gën a dem ba sori ci toppandoo yaayam, maanaam day dem sax ba bëgg a mel ni yaayam. Boo ko dee xool, xale yi dinañu sàcc seen maquillage yaay di ko def, wala di sàcc seen ay affaire yu jigéen ñi. Ñu góor ñi tamit di wax comme seen papa, di dox comme seen papa, da koy toppandoo ba bëgg a mel ni comme moom. 10 at ak 13 at. Léegi nag bu demee ba 13 at ba 17 at, période boobu la ñuy wax adolescence, te le psychologue Tangiti wax ci léegi, moom mooy période adolescence. Parce que xale bu góor bi comme toppandoo na baayam, di ko toppandoo bu baax, lu muy def mu def ko. Léegi nag dama nit dafay commencer ne waaw, léegi dafay commencer ne comme man toppandoo naa sama baay, ni muy doxee laay doxee, ni muy waxee laay waxee. Léegi amatul dara lu ñu wutale, cër bi ñu ko jox yépp damaa bëgg ñu ma koy jox may tamit. Loolu mooy commencer indi crise d'adolescence boobu. Xale bi ñu muy commencer am jafe-jafe, nga koy wax jaaral fii mu fay jaar. Foofu tamit dafa laaj ñu gunge parents yi pour ñu xam naka la ñu mën a jëflanteeg gone yi période boobu pour éviter ay situations yu compliquées. Moo tax situation yu compliquées yépp day commencer 13 at jëm 17 at. Boobu xale bi day jafee tee. Gis nga xale bu góor bi mën nga koo jox xaalis ni ko demal fayee li ma courant wala demal jënd li ma crédit courant, mu jënd crédit bi ba pare foog ni courant bi moo ko moom. Non, foofu la toll, maanaam foofu. Ku jigéen ki tamit naka noonu. Ku jigéen ki jamono jooju dafay soxla trop ku ko gunge diggante 13 at surtout ak 17 at, muy crise d'adolescence, dafay soxla ku ko gunge trop. Te parents yi il faut ñu jël tuuti jot nag gunge seen doom yi jamono yooyu, dafa am solo. Léegi 17 at ba 18, loolu benn at la. 17 at ak 18, nit ki mi ngi commencé génn ci crise d'adolescence. Léegi nag mi ngi xalaat avenir am. Bu dee jàng, mi ngi naan léegi bu ma paree am sama bac, waa bëgg naa jàngi lii, bëgg naa nekk avocat, bëgg naa nekk médecin, bëgg naa nekk oustaz, bëgg naa nekk et cetera et cetera. Donc mi ngi commencé ni man maa ngi bëgg a organiser nag léegi sama àdduna, am na fu may bëgg a yegg. Mais boo ko dee xool, pourquoi ma wax loolu, diggante mi ngi tàmbalee ci nit ki bi muy gane si àdduna bu muy ñëw ba même bi may wax gane si àdduna, dama yéex trop, parce que maa ngi lay wax mi bi muy soog a juddu ba bi muy am 18 mois. Mënoon naa laa wax ni la ba muy nekk ci biiru ndeyam, parce que ñoom tàngeeti nii psychologue yi wane nañu ni xale bi nga xam ne mi ngi ci biiru ndeyam mi ngi yëg li xew ci biti, da koy yëg. Loolu wolof yi xam nañ ko, wolof yi ñooy wax jigadi, non? Waaw, mais jigadi loolu la, mooy xale bi mi ngi yëg li nekk ci biti. Loolu mooy jigadi. Donc psychologue yi wane nañu ni effectivement, te gis nga li may wax yëpp, boo ko dee gis, boo delloowaat suñu ay démb, dafay mel ni ñun jàngale ji xamoon nañ ko, li psychologue yi di wax dafay mel ni xamoon nañ ko. Donc xale bi bu nekkee ci biiru ndeyam, baay ji ñëw di waxtaan ak soxna si, di ko waxtaan ak waxtaan bu dal, waxtaan bu sedd, di ko neexal, di ko neexal, di seral xolam. Loolu xale bi ci biir bi da koy yëg balaa muy ñëw. Waaye bu fekkee ne baay joo xam ne dafa mel ne man mii di wax, di yuuxu, di saaga, di am yenn melokaan, mais xale bi ci biir bi tamit ma ngi yëg lu mel noonu.
Xëccoo yooyu nañuy def attention bu ñu jàpp ni kii dafa ëmb rek, xale yi xamu ci dara, xale ba ma ngay yëg. Donc dafay nekk loo xam ni dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu am ay feebar yoo xam ni mën naa topp nit ki. Ñu ngi may wax léegi nymphomanie, dinaa ci dikk. Benn xeetu feebar la, mais dafa bokk ci benn xeetu feebar boo xam ni couple bu ñu xawee soreyantoo, te liy dëgg mooy, parce que nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. En réalité, des fois suñu couple yi dañuy nekk waaye nekkuñu. Sorentoo nañu trop, waxtaan amatu ca, wax lu neex amatu ca, naxante amatu ca, yërmande amatu ca, yéenante lu jikk lu jakk amatu ca. En réalité, bëri na ci couple yi vivre yuy dund loolu. Ku jigéen ki ni ku góor ki la, ku góor ki ni ku jigéen ki la. Ku góor ki ni mi bu ma songeek moom waxtaan dina ma laaj xaalis. Waxtaan ba yépp ci xaalis lay mujjee te ci coow lay mujjee. Ku jigéen ki ni xam naa ni doxaankat la. Non, nañu waxante dëgg, dafa bëri ay gel, portable bi saa yi bu ci nekkee ma ngi ca jigéen ña. Bu ko defee, bu fekkee ne waxante nañu dëgg rek, couple yi ñi ngi nekk, mais bëri na ay jafe-jafe. Loolu xam nga lan lay indi comme feebar ci psychologie? Bu ci njëkk mooy li ñuy wax syllogomanie. Syllogomanie mooy koo xam ni foo ko fekk mi ngi ak ay bagages yoo xam ni doyewu ko dara. Bari na ci ñoo xam ni boo demee ci seen kër, yaa ngi fay fekk ay bagages, du ñu sànni dara, lépp ña ngi koy denc. Xam nga mag ñi, boo demee ci mag ñi, ku ci nekk yaa ngi xool sa bopp bu baax a baax. Xam nga, waaw, boo demee ci mag ñi, yenn saa yi di nga leen fekk, surtout soxna yu mag ñi, di nga leen fekk ñu yore ay xeetu pot, ay du xam ngeen li may wax bu baax a baax, ay bagages yu bari yoo xam ni kenn du ko laal. Mais c'est normal, parce que mag ñooñu kenn datadul waxtaanateeg ñoom, ñëpp dañ leen a kii, parce que kenn amatul seen jot. Léegi bagage yooyu mooy nekk seen àdduna. Pot bu ci ne dafay am lu mu koy fàttali ci àddunaam. Ah, moo tax pot ba am njariñ pour moom. Bis boo laalee pot ba, donte pot bi moom mën na toog lu mat at du ko laal sax, utiliser ko, soxlawu ko, waaye pot bi dafa am lu mu koy fàttali ci àddunaam. Musóor wala benn mëlfa bu nekk foofu, mu teg ko foofu, teg ko fa di ko xool de temps en temps, dafay am fu mu koy delloo, dafa am lu mu koy fàttali, comme amatul léegi kiy wax ak moom. Mais de la même manière, man bu fekkee ni damaa nekk soxna, nekk ci kër gi, te sama boroom kër mënuma koo gis, du waxtaan ak man mukk, mais samay bagage dama koy denc rek, surtout bagage ya nga xam ni ba muy neex moom moo ma ko jëndaloon, mu may fàttali neex-neex boobu nga xam ni dundoo naa ko ak moom. Moo tax attention, góor ñi, dee leen seetlu seen soxna yi, xool leen seen armoire ya ca ne. Boo non, caaxaanuma de, dem dee leen ubbi yenn saa yi armoire u soxna bi. Boo ubbee armoire bi, nga gis ni yére yu yàgg yi nga xam ni bi ngeen di soog a takk sa yëg yépp mi ngi mu denc, amul dara lum ci sànni. Léegi yére yi bees bari lewu ci, xamal ni am na problème. Ça veut dire que kii mi ngi dund loo xam ni weesu na, am na bànneex boo xam ni dundoon na ko, yére yooyu moom la koy fàttali. Moo tax du sànni yére yi, da koy téye. Loolu la ñuy wax syllogomanie. Loolu mooy syllogomanie. Bi ci des mu nekk loo xam ni mën na koo sonal, moom la ñuy wax ablutomanie. Mais dama wax jigéen, mais mën na nekk góor tamit. Ah, maanaam góor ñi tamit mën na ñoo am ay bagages yoo xam ne duñ ko sànni. Maanaam xam nga, dafa am benn boroom xam-xam bu tudd René Girard, bu bind benn téere bu tudd Vérité romantique et mensonge romanesque. Nee na nit day xewal, nit day xewal. Yére bi bi may ñëw laa ko jënd, ndax dañ ma ne woon fii dafa sedd, waaye ba ma ñëwee ba léegi moom laay sol. Dama koo xewal. Fi mu toll nii, bu may ñëwaat fii, kenn du ma gisal bii, parce que dama koy xewil. René Girard nee na nit day xewal. Nee na ba ci sa borom kër ku jigéen ki, ci bees bees bi da koy xewal. Mën na la jëndal chemise, mën na la jëndal pantalon, mën na la jëndal mbasin bu riche, ñawal la ko, yu demee noonu, nga jël denc. Ñu dem ba jamono loolu dootoo ko amati ci moom, caleçon sax dootoo ko amati ci moom. Waaye yow tamit la nga ko doon jëndal bu njëkk te daaw la ko ñaan, nga ñëw di ko indil, di nga dem ba xaw a koo téye sa loxo. Moo tax ya nga ko njëkkoon a jëndal da koy téye. Wax naa léegi mooy syllogomanie. Bi ci des nag mooy ablutomanie. Ablutomanie mooy koo xam ni foo ko fekk dafay bëgg a set. Souvent ñi ñu violé, ñi nga xam ni dañ leen a sàkku, dañuy dund loolu, dañuy bëgg fu ñu toll di sangu.
Fu ñu toll di raxas seen yaram, parce que day mel ni dafa am gàkk-gàkk bu leen topp. Léegi dañuy bëgg di dindi loolu, dañuy bëgg di xeex ak loolu. Loolu la ñuy wax ablutomanie. Feebar la boo xam ni yenn saa yi nit bu dundee yenn jafe-jafe yi dina feeñ ci moom. Suñu penc yi nag, bu njëkk am na nu mu organiser woon ci famille. Wax naa ko léegi, nee naa dafa nekkoon famille boo xam ni dafa yaatu, waaye ci kaw famille boobu yaatu nag, organisation bi mooy mag lañ daan jiital, mag lañ daan jiital. Bu ko defee, ka nekk mag, ka gën a nekk mag ca famille boobu, moom mooy ki nga xam ni moom moo fa ëppoon cër ci famille bi. Bu ko defee, bu waxee, ñëpp daal di tënku ci moom, parce que moom moo doon yor li ñuy wax autorité, moom moo doon yor kàddu gi. Famille yooyu noonu la doon demee. Bu fekkee ne nag ci kër gi la ñu dellu, cër boobu dañ koy jox ki nga xam ni moom mooy ku góor ki, moom mooy jëkkër ji, moom mooy am cër boobu. Léegi nag dinañu dem ba ci kanam, dinañu gis ni am na ay coppitiko yu bari yoo xam ni am na ci suñu pénc mi. Coppitiko yooyu daf ci am ñaar yi nga xam ni waral na ko. Ñu ci bëri dañ naan dañoo dajeek waa bitim réew, ñu influencé ñu, changé yu bëri ni ñu doon gisee. Maanaam gis nañu tubaab yi ni ñuy doxalee, gis nañu internet, gis nañu télévision, ñooñu ni ñuy doxalee, ñun ñu dem ba soppi suñu gis-gis, ñu doxalee noonu. Loolu am na, waaye li ci des moom mooy loo xam ni ci ñun la soqeekoo. Maanaam dafa mel ni kon ñun li boo nee li tax ñu changé bitim réew la jóge. Kon dafa mel ni bu amuloon bitim réew ñun duñu changé. Déedéet, bu amuloon bitim réew tamit dinañ changé. En réalité, société boo gis dafay changé ci biir, parce que bu technologie bi di changé, société bi day changé. Bu fekkee ne nit ñi dañ doon bayee gopp, ñu dem ba jëmmi jamono ñu am loo xam ni moo gën a ñaw gopp, gën koo gaaw, la ñuy bay day gën a sakkan, la ñuy dundee gën a yokk. Bu ko defee société ba day changé. Donc technologie bu changé aussi, société bi day changé. Loolu changé na lu bëri bëri ci suñu société yi. Maintenant bu ñu dellusee ci famille yii nga xam ni ñi ngi fii ci Brescia, famille yéen ñi, donc famille yii nga xam ne ñi ngi Brescia, man mën naa cee boole sama bopp. Ñun ñii nga xam ne ñi ngi Brescia, man maa amee sama soxna fii mu nekk Brescia. Lan mooy sama problème? Sama problème bi njëkk mooy fa ma jógee Sénégal, jàpp nañu ni maa ngi ak àdduna ak li ci biir. Loolooy dëgg. Maanaam yow amatoo jàmm boo xasee ba ne maa ngi Brescia, maa ngi Italie, maa ngi France, maa ngi Angleterre, maa ngi Allemagne. Jàpp nañu fële Jolof ni yow yaa ngi ak àdduna ak la ca biir. Dafa am benn boroom xam-xam bu bind benn téere bu tudd Waiting for Godot. Mu ne dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ni dafa dëkk ba dañu amoon ay problème mu dund, kenn amatul loo lekk. Dëkk ba mu metti lool, nit ñi dañuy xëy suba ba ngoon du ñu lekk, du ñu naan, ñëpp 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 lot. Nee na ñu yeewu benn bis, gisuñu kenn, gisul Godot. Godot ci dëkk ba la ne, mais dañoo yeewu kenn gisu ko. Ñu wër ko ba ngoon, kenn gisu ko. Ca suba sa kenn gisul Godot. Ñëpp nag toog di ko xaar, daal ni comme gisuñu ko, bu ñëwee rek dina régler suñu problème yëpp. Léegi nag ñëpp toog di ko xaar te kenn xamul fu mu dem, kenn xamul ci la mu ne, waaye ñëpp a ngi koy xaar. Loolu dama lay wax ni bu fekkee ne xas nga ba déplacé wu ba tukki ci suñu dëkk yu mel ne, ñi ngi lay xaaree lu bëree bari bari. Donc loolu mi ngi nekk premier jafe-jafe, maanaam xaar bi ñuy xaar ci yow yenn saay sax dafay weesu say am-am. Xam ngeen bu baax li ma bëgg a wax. Xaar bi metti na, metti na ci ñu góor ñi, metti na ci ñu jigéen ñi. Léegi nag ku jigéen ki moom moo gën a sonn yenn saay, parce que bu fekkee ni ku góor ki ñi ngi xaar, moom Moustapha, waa kër ga, waa Jolof ña ngi koy xaar, waaye gis nañu loxoom yéex na, loxo bi yéex na, te bu demee ba ñëw sax na mu waroon a ñëwee ñëweewul noonu, ñu ni jabar ja la. Bu boobaa nag dañuy surveiller jabar ji. Bu fekkee kër jabar ja moom foofu ca Ndakaaru defar nañ fa bâtiment bu bees, baay ja jëndal, am na oto, ñu ni waa Moustapha la, ñun joxuñu dara, léegi lépp mi ngi ca kër soxna sa. Soxna sa nag commencé am problème ak waa kër Moustapha. Xam nga nan lañ koy fajee waa kër Moustapha? Comme Moustapha mi ngi foofu ak soxnaam, te lu mu am jox ko soxna si, soxna si dundee kook seen waa kër, léegi lan lañuy digal Moustapha? Takkal ñaareel. Léegi nag Léegi nag ñaareel ba du ñu nangu mu ñëw Italie, parce que bu ñëwee tamit beneen problème lay indiwaat.
Loi sax may ko foofu.
Waaw, léegi foofu lay toog. Bu ko defee nag ñuy jot ci Moustapha. Léegi ñu ne kii nag moom mooy dëgg-dëgg suñu soxna. Bu ko defee soxna bee tamit yi nga xam ni moom la njëkkoon a am, mu nekk Italie, mu nekk Brescia, nekk koo xam ni lu metti lay dund. Te Yàlla xam na ni dañ koo tooñ rek, daan ni Moustapha mi ngi ko doon jox lépp, daanaka Moustapha joxu ko dara. Moom moo doon débrouiller débrouiller bu metti pour dundal yenn saay moom ci boppam sax li ëpp ca kër ga moom moo ko fay def. Yéen laa faral. Adja Ndey Mari mële moo tax ma faral leen ak Adja Xujja. Ñi yéen góor ñi tey moom maag yéen a. Alors léegi beneen problème bi nag téléphone la. Moo way téléphone la. En réalité maa ngi ko doon waxtaanee démb, fekk ñoom Moustapha ñëw ñuy toog ñuy waxtaan. Ma ni des fois problème yi, problème mu famille yi nekk fii ma nga soqee koo fële. Oustaz, problème mu famille yi am fii yu ci bëri ma nga soqee koo fële. Téléphone yi yenn saay mu yàq lu bari. Yenn saay Moustapha ñëw ak mbégte bëgg a waxtaan ak soxna si, soxna si wàcc tamit ak mbégte, ñoom ñaar ñu bëgg a waxtaan waxtaan bu neex, am fu mu leen delloo woon foo xam ni gëj nañoo dund lu mel noonu. Téléphone soxna si sonné, lépp yàqu, ndax wax nañ ko problème boo xam ne yàq na lépp. Pour téléphone Moustapha sox Moustapha sonné, yàq lépp. Moo tax ci proposition yi maa ngi wax ni dañoo war a créer benn check point téléphonique, benn moment bi nga xam ne ci la ñu war a téléphoné. Bu ko weesoo nañu tëj téléphone yépp, ñu jublu ci suñu bopp. Alors mais li ñu xam mooy loolu nag du waa Italie, wax naa ko sànq ni déplacement boo gis ak ay jafe-jafeem. Ku boo déplacement boo gis am ay, gis nga tubaab bi, oustaz, jamono ji nga xam ni tubaab bi ñëw na daal di ñuy noot, dafa jàppoon ni li gën a yomb pour ñu noot ñu mooy mu dugal ñu ci ay école am. Nee na bu fekkee ay fet ak ay xeej moo tax mu gañe ñu ba léegi des na, waaye bu ñu dugalee ci école am ba jàngal ñu boppam ba ñun ñu jël culture am, bu boobaa nag moom gañe na victoire bi. Mais xam nga lu mu def? Dafa ni école bi bu ma ko defee tamit ci seen dëkkuwaay ya du mën a sotti, naa jël école bi sore la ko ci dëkkuwaay, nga xam ni ñoom dañuy jóge ci dëkk bi dox ay kilomètres pour mën a dem ca école ba. Nee na déplacement boobu da leen di sorele dëkkuwaay bi. Bu leen sorelee dëkkuwaay bi dañuy gën a woyof, dañuy gën a fragile, dañuy gën a neex a nax. Loolu ku ñuy wax Makuta Mukku bind na ci lu baree bari bari, wane ni école yu njëkk yëpp yi nga xam ni moom la tubaab bi sanc da koo sorele woon école bi. Parce que nit ki bu xasee ba déplacé wu rek, boo xasee ba jógee fa nga bokk dem déplacé wu dem feneen, ndëgër laay boobu nga waroon a am wàññeeku na. Waaw, loolu comprendre woon na ko. Seigneur, je suis très fatigué, je suis né fatigué et j'ai marché depuis le chant du coq et le morne est bien haut qui mène à leur école. Faites, je vous en prie, que je n'y aille plus. Je veux marcher dans les ravines fraîches, je veux me promener, je veux prendre ma sieste au pied des lourds manguiers, je veux me réveiller lorsque là-bas mugit la sirène des Blancs et que l'usine verse sur la campagne son lourd équipage nègre. En fait, loolu la. Bu école ba sore, bu ma jógee sama kër di dem foofu rek, dafay mel ni man ndëgërluwaay ba ma amoon ak doole ja ma amoon wàññeeku na lu baree bari bari. Donc ku déplacé wu rek, boo xasee ba déplacé wu, maanaam boo xasee ba jógee fii jëm fële, am na loo xam ni dëgërluwaay la woon ci yow wàññeeku na. Est-ce que seetlu ngeen bu baax jigéen bu dee sëy, boo jógee sa kër yi weejur, buñ lay yab, ñi ngi lay yabee ci ëtt ba. Démb noonu lañ daan def, kenn du yabee ci biir néeg, ci ëtt lañ daan yéege yabe. Boo jógee ci ëtt ba soog a dugg ci oto yi dem. Xam nga lu tax? Boo delluwaatee si ci kër gi, ci ëtt ba ngay yem, amatoo fa néeg. Léegi nag boo déplacé woo dem, léegi yow jóge nga seen kër dem nga, ñu daal di wut ku la gunge. Kooku moom mooy topp bi. Kooku daf lay gunge pour dëgëraaleel la tuuti ab diir. Boo demee ab diir nga ñëwaat ci kër gi, loolu bu ñuy wax yaa ngi toppi tànk. Boo demee nag boo toppi tànk ba ñëwaat, ñu jàpp ni jël nga énergie ba war pour mën a dem fële nag taxaw fa am fa benn dëgëraay. Yooyu tamit boo ko dee xool mi ngi xaw a tawat léegi ci ñuy jëf, ci li ñuy jëfee.
Léegi bu ko defee nga déplacé wu ñëw ci benn dëkk boo xam ni ñëpp dañuy daw. Ku jigéen ki day xëy daw, ku góor ki xëy daw. Ban moment la ñuy am yenn saay pour toog di waxtaan? Yenn saay dina xaw a jafe. Wala ku jigéen ki ci kër gi lay toog di togg, di bale, di nettoyer, sonn lool. Waa ji bu wàccee ñëw fekk na kee lottu na lool, daal di dem ca lal ba tëdd di noppalu. Kii bu ñëwee ni ko: "Yow nelaw rek nga fi nekke, amaloo ma benn njëriñ." Loolu tamit beneen problème lay indi. La damay wax problème yi pour ñu sóoraale ko, pour xam ni lu mën a nekk la ak naka la ñu mën a taxawee pour xeex ak lu mel noonu. Dinaa ci ñëw. Léegi mu des ki nga xam ni moom laa nekkal fii Brescia muy sama soxna. Ki ma nekkal Brescia fii muy sama soxna, naka la sëy bi demee? Possibilité yi moo am. Dama koo takkee Jolof, indi ko mu ñëw Brescia, mu fekk si ma. Bu boobaa am na nu ma koy jàppee. Wala dañoo daje fii, muy liggéey, ma liggéey, ma takkee ko fii. Loolu tamit am na neneen nu muy demee. Wala man ci sama wàllu bopp, moom soxna si moo ma fekk Jolof, jëlee ma foofu, indi ma fii. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax li may wax? Léegi loolu bu ci ne rek, après am na famille ba na muy organiser. Ki nga xam ni moom moo la jëlee Jolof ñëw indi la fii, bu deful nànk moom day jàpp ne li nga doon tey moom moo la ko def. Bu deful nànk, dafay xaw a jàpp ni yow da nga ko war a jaamu. Bu deful nànk, dafay jàpp ni yow lépp loo mënti mel, yenn saa tax dañ naan ginnaaw Yàlla dañ ciy teg Yàlla fële, lépp loo mënti mel moom la. Bu deful nànk. Donc góor ñi, il faut ñuy def attention ci loolu. Bi ci des mooy dama koo fekk fii, jël ko, ñun ñaar ñu nekkandoo fii. Loolu tamit jafe-jafe yenn saay bi muy am mooy fekk naa ko ci benn rythme, dama koo fekk fii muy liggéey, yor teraangaam comme man, moom it man may liggéey, yor sama teraanga comme moom. Ma ni ko léegi wàccal li ngay def, ñëw fekk ma ci li ma ne. Loolu yenn saay muy indi ay jafe-jafe. Ah oui, loolu yenn saay muy indi ay jafe-jafe. Toogal ci kër gi, man maay dem di wuti, yor la, nga toog ci kër gi di def liggéey, moom it lam la waroon a taxawoo, taxawoowu la ni, ba pare di doxaan. Ah, nañu waxante dëgg aussi, loolu dafay indi ay jafe-jafe. Yow nag léegi ku jigéen ki moom moo la jëlee Jolof indi la fii, loolu tamit yenn saay muy indi jafe-jafe, parce que moom it bu amul xel, moom mi la Jolof jëlee Jolof indi la fii, dafay jàpp ne léegi moo la moom, yow waroo bouger ci dara. Yow sa téléphone sax moom moo ko war a yore, parce que jàpp na ni ne ba moom mooy sa kilifa, yow nekkatoo kilifaam. Donc benn bu ci ne mën na am ay jafe-jafe bu fekkee ni nit ki waajalu ko ba pare xam na mu war a taxawee nu mu doon. Waaye defe naa ni li nga xam ni moo ci gën a fréquent, bi ci gën a ëpp de, yaakaar naa ni mooy ku góor ki dem jëlee ji ko Jolof indi ko. Defe naa looloo ëpp de. Waaw, looloo ëpp. Defe naa looloo ëpp. Ku jigéen ki dem jëlee Jolof indi moom am na.
Am na, am na.
Am na, waaye xam naa ni xëy na bariwul. Ñu dajee fii, ñu dajee fii.
Am na, am na.
Waaw, loolu am na. Waaw, yenn saay tamit nag boroom kër ga nekk Jolof, soxna si nekk fii. Waaw, loolu am. Wala boroom kër gi nekk fii, soxna sa nekk Jolof, loolu it am na. Waaw, loolu am na. Mais yooyu bu ci nekk rek am na jafe-jafe. Mais je crois que bi ñu gën a soxal tey mooy ñi nekk fii. Alors bu ñu amee jafe-jafe, bu doon fu oustaz Aliou Sall jege, oustaz Aliou Sall dafay ñëw dox ko, wax ci wax ju rafet, delloo leen ñu mel, ñu dellu mel comme nañu nekkoon bu njëkk. Loolu bu amul, ñu dem seeti monsieur Tanguetti. Monsieur Tanguetti, kontaan naa trop ci exposé bi mu waxee la dimension culturelle, bi mu waxee ni kon il faut ñu toppatoo culture, ñu toppatoo aada ak cosaanu nit ñi, ñu dellu ci noonu, te mu bañ a mel ni ñoom dañuy ñëw, bu ñuy intervenir dañuy tas famille yi.
Loolu it baaxul. Bu ko defee kon instance de médiation yi nga xam ni moom moo am Jolof amul fii. Ñi nga xam ni ñoom ñoo doon intervenir di dox yenn tànk yeeg yu demee noonu. Heureusement que am na association yu mel nii, am ay nit yu baax yu nekk ci association bi, am ay mag. Mag tamit nag dañ ko doon jox cër jooju. Association bi am na ay mag yu ci ne yoo xam ni je suis sûr que bu ñu yëgee ni am na yenn jafe-jafe yu am, dinañu teel a intervenir pour trouver ci solution. Mais des fois jafe-jafe bu amee ba pare dina compliqué, mais fexe ba jafe-jafe du am, maanaam balaay jafe-jafe bi di yegg fenn fi ñu gàttandu ko, loolu la ñuy wax prévention. Mën koo prévenir, mën di waxtaan. Lii ñuy def nii ci prévention la bokk. Waxtaan bii ñuy def ci prévention la def, maanaam gàttandu loo xam ne ñëwagul, ñu teel koo gàttandu, xam naka la ñuy taxawee bu ñëwee, ban taxawaay la ñuy taxaw ba du ñu sonal yenn sonal. Ah, léegi nag mu des diggante góor ñi. Diggante góor ñi, maanaam diggante Moustapha ak diggante sëñ Fallou. Sëñ Fallou mooy président bi, non? Diggante Moustapha ak diggante sëñ Fallou, ñoom ñaar ñëpp ñu dëkk benn quartier ca Bawol, ñoo bokk benn quartier. Waaye ca quartier ba gis nañ ni Moustapha moom jënd na ñaari kër, yóbbu na papaam Màkka, yóbbu yaayam Màkka. Sëñ Fallou appartement tabaxu ko seen kër, yóbbuwul kenn Màkka. Ah, bu boobaa ñi ngi commencé ni ko: yow de tekki woo dara fa ngay liggéeyee, xanaa gisoo sëñ Moustapha li mu def, yow defagoo dara. Bu ko defee moom it, ginnaaw wax nañ ko loolu, mu commencé rey boppam ci liggéey bi, dootul toogati guddi, dootul toogati bëccëg, parce que faw mu yegg fa Moustapha yegg. Mais noonu mu ko jàppee nag, noonu lay yàqee famille am, ndax Moustapha li mu def ba yeggale foofu, ndax amul lenn lu mu sacrifier, te moom mii bëggu ko sacrifier loolu. Xaw ma ba xam ngeen li ma bëgg a wax. Maanaam Moustapha mii toppatoowul soxnaam, toppatoowul doom yi, ma ngay nekk guddeeg bëccëg di daw. Moom nag moom mi ngi toppatoo soxnaam, mi ngi toppatoo njaboot ji. Bu heure xëy jotee mu xëy, bu heure wàcc jotee mu wàcc. Lay ne ca poosam, comme ni ko Oustaz Aliou Sall di waxee, du bari lool, waaye ma nga cay def la mu mën. Malheureusement compétition bi dafay jógee Jolof, indi compétition entre nit ñi, ba ku nekk ni il faut ma def sax lu ma mënul, il faut ma tekki par force. Yenn saay malheureusement sax ñenn ñi dinañu dem ba wàcc yoon, maanaam dugg ci ay njublang, jël alalu jàmbur, naxaate, dóor ay marto, ay yu demee noonu. Yenn saay dinañ ko def rien que pour tekki fële ca Jolof, parce que am na ñenn ñu ñuy xëccoonteel. Loolu tamit dafay indi ay jafe-jafe. Léegi presque léegi ma terminé. Ah, xale yi mu indi beneen coow aussi ci couple yi. Il faut que famille yi ñuy bàyyi xel xale yi, soxna yi. Loolu nag léegi man maa leen ko ñaan, soxna yi ñuy bàyyi xel xale yi. Moustapha jubul. Moustapha, lu ma neex laa koy wax fa sama rak la. Moustapha jubul, Moustapha toogul, Moustapha ku bari yëngu-yëngu la. Waaye nag ak lu ma mën a wax ak moom, naa ko wax ci sutura sama digganteeg moom, te sàmm wérgu yaramu xale yi. Bu may wax wérgu yaramu xale mi, ci mbirum xel moo tax may wax, parce que am na nenn nu muy demee rek dinaa jaxase xale bi. Déjà xale bi, contexte bi mu nekk mii ci diggante ñaari aada, ñaari àdduna, ñaari làkk. Gis naa fi ay quelques xale fii ñi ngi wax wolof di wax italien, dafay compliqué. Boo dee compter français, dégguma italien, boo dee compter ci wolof, compter da nga naan benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Boo yeggee ba juróom nga commencé teg benn, nga ni juróom benn, daan ni juróom ñaar, daan ni juróom ñett. Léegi jëlal français. Français boo dee compter da nga naan 1, 2, 3, 4, 5. Xam nga yegg naa 5, est-ce que teg naa 6? Laa wax directement, teguma dara. 7, 8, 9, 10. Bi ma yeggee ba 10 laay commencé teg, daan ni 10, daan ni 11. 11 mooy 10 plus 1. Daan ni 12, 12 mooy 10 plus 2. Daan ni 13, 13 mooy 10 plus 3. Kon ñun suñu base bu ñuy compter, suñu base 5 la. Ñële bu ñuy compter seen base 10 la. Mais xale boobu bu dee jàng mathématique day am problème, parce que jaxasoo na. Mag sax mi ngi commencé jaxasoo, waxantuma la ak gune. Kon nag Kooku il faut ñu koy am nuñ koy gunge. Psychologue yi am nañ ci xam-xam bi muy wax léegi. Xëy na ñenn ñi duñu leen seet si ni ñu leen war a seete. Loolu am na ci yenn saay solo. Bu fekkee ni sa doom dafa am problème ci ay yenn matières yi, jël ko dem ci loxoom, dem ànd seeti psychologue bi, mu wax la ni kii problème mu bilinguisme la, kii problème mu biculturalisme la, naka lañ koy gungee ci mbirum xel ba lu mel noonu mu mën a xeex ak moom. Après nag mu des modèle yi xale yi. Nee naa la diggante bu xam naa fàtte ngeen li ma waxoon yëpp. Nee naa diggante 4 at ak 10 at, xale bu góor bi roy waayam baayam la. Diggante 4 at ak 10 at, xale bu jigéen bi roy waayam yaayam la. Fàttewu leen loolu. Waaw, léegi nekk na ci contexte boo xam ni contexte bu bees la. Gisul yaay ji, yaay ji xëy na daw, baay ji xëy na daw. Léegi ca école ba lay nekk, royuwaay yu bees la xale bi di commencé di am, yeneen royuwaay yoo xam ni moo tax xale yi da ngay jàpp ni yow ay Sénégalais lañu comme yow. Yenn saa yi da ngay def erreur, wuute ngeen lu baree bari ci ni nga xam ni moom ngeen di gisee àdduna. Et c'est pourquoi yenn saa yi ñu am comportement yoo xam ni parents yi dañ naan: "Eh mais kii naka la mën a amee comportement bi? Lu tax muy defee nii? Lu tax muy waxee nii?" Parce que doo ko comprendre, parce que yow daawoo waxee ak noonu say wéjur, mais ñoom dañuy waxee nag yow noonu, parce que ci beneen culture lañ nekk, beneen contexte la ñu nekk. Couple mixte yi, loolu mën naa cee bari sori. Yenn sa couple mixte mooy ñoo koo xam ni ku góor ki italien la, ku jigéen ki nekk sénégalaise, wala ku góor ki nekk sénégalais, ku jigéen ki nekk italienne. Yenn saa tamit ñu am ay jafe-jafe yu mel noonu. Maa ngi jeexal ci quelques solutions yu ma bëgg a proposer. Alors bu njëkk moom mooy que couple yi, il faut ñuy waxtaan, il faut ñuy waxtaan. Mais c'est pas possible, c'est-à-dire que gars yi mënuñu bu ñuy takk, bu ñuy dem di ngorowoo pour jëli soxna si, bés bu ne yaa ngi waxtaan. Franchement, nañu waxante dëgg nag, bés bu ne ñi ngi waxtaan, ñi ngi naxante, téléphone portable, lépp ñi ngi koy def. Mais boo takkee mel ni nekkatul yow. Mais franchement, nañuy waxtaan, nañuy waxtaan ak soxna yi, parce que bu ñuy wax mais soxna suñu mbokk la, ki nga xam ni dem naa ba sëy ak moom, sama mbokk la. Ñu jàppee ko noonu, ñu jàppee ni nekkatul gan ci man, nekkatul keneen ci man, sama mbokk la, sama mbokk la, dama war di waxtaan ak moom. Dañu war a partager lu bari, surtout ci yenn valeurs yi. Bi ci topp moom mooy xale yi nañ leen def projet, xale yi nañ leen def projet. Mais démb maa ngi waxtaan ak gars yi, Oustaz, xam nga lu ñu seetlu mooy famille yi nga xam ni seen doole demeewul noonu, couple yi nga xam ni seen doole demeewul noonu, ñoo gën a yàgg, ñoo gën a dëgër. Parce que li ñu seetlu mooy couple yooyu dañuy jël xale yi def leen projet. Dañuy jàpp ni xale yi bu ñu réussir, ñoom jafe-jafe yi ñu ne dinañ ci génn. Bu ko defee baay ji fu mu toll mi ngi liggéey ci xale yi, ndey ji fu mu toll mi ngi liggéey ci xale yi. Da nga ci daan gis ay mères yoo xam ni mosuñu dem école, mosuñu jàng école, waaye ñooy téye cahier bi daan ni xale bi réciter sa leçon. Ni ñu koy téewee sax du baax, dañ koy wëlbati ba pare daan ni xale bi réciter sa leçon. Xale bi di réciter, bu réciter bu xawee gàtt tuuti, ñu ni ko mokkul, demal nga jàngiwaat. Te xamu ci dara, maanaam li xale bi di wax moom xamu ci dara. Kooku projet am yëpp mi ngi ci xale bi, parce que bu xale bi réussir rek, moom li mu nekkee dina wàññeeku, jafe-jafe yi mu nekkoon dina wàññeeku. Il faut que ñuy def ci xale yi, ñu def leen projet, jàpp ni dañoo war a def tout pour que xale yi réussir fii ci Italie, gën a nekk ci ñi gën a tekki fii ci réew mi, te loolu lu mën a nekk la. Donc il faut ñu projeté wu ci xale yi, il faut ñu jox cër xale yi, projeté wu ci ñoom, parce que loolu day gën a dëgëral couple bi. Ñun ñëpp ñuy liggéey pour xale yi màgg nañu war a màggee. Mais Macky Sall, kan mooy baayam? Suñu président Macky Sall, baayam gardien école la woon, gardien école la woon. Ndeyam da daan jaay caaf. Tey jii moom mooy président de la République. Ah mais jeex na tàkk. Donc il faut ñu am ay projet ci ñu jàpp xale yi projet. Bon, foofu laay mujjee. Fi may mujjee mooy vie associative, maanaam àndandoo, maanaam àndandoo. Parce que tamit nag mën nga ñëw fii am fi ay àndandoo yoo xam ni après pour nga toppatoo sa kër day xaw a compliqué. Ku góor kee, ku jigéen ki moo tax may wax nag. Yenn saa yi nga ñëw fii nekk ku góor, dem ànd ak ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, après pour sa famille équilibré wu dina am problème, parce que ña fa nga dem bokk la. Heureusement que fii, je crois que association bi Ak daayira yeeg yu demee noonu, ñi ngi fonctionner fonctionnement bu am solo boo xam ni au moins dina dimbali nit ñi ci seen diine. Dafa am benn boroom xam-xam, benn philosophe bu tudd Nietzsche. Nietzsche dafa ni Yàlla dee na. Dostoïevski ni ko bis bu Yàlla deewee nga dee yow. Maanaam li tax ngay dund, Yàlla moo fi ne, bu fi neewul woon rey nañ la bu yàgg. Maanaam nañu jàpp benn bis ni Yàlla nekkatu fi, bu boobaa kenn du dund, di dañuy reyante suñu biir ba jeex tàkk. Loolu la ko Dostoïevski tontu, philosophe le ne moom ne ko bu Yàlla dee woon nga dee yow. Kon yow li nga xam ni moom moo gaaral sa dund mooy li fi Yàlla ne, kon kay ba ko fi. Kon nag ñu delluwaat ci loola. Je crois que foofu ma terminer mooy dëgg-dëgg fi ma war a terminer, mooy delloo ko ci diine te jox kàddu gi oustaz Aliou Sall. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.